Ci taxawaayu soxna yu baax yi. Tam war a doon exemple ci fii ñu toll, parce que itam bu ñuy tudd day am ñoo xamante ne njàmbaar googu moom yëf yi ci la leen fekk. Ma daaneele loolu doon laa jox, parce que tey bu ñuy wax tey mën nañoo jël exemple, defe naa mas naa koo nettali fenn benn yoon, waaye yow waxtaan nañ ci ba tey. Ci soxna président, donc premier ministre Ousmane Sonko, di soxna Khady Kébé. Taxawaay bu mel noonu moom la mas a am. Ndax li ma ci mën a wax ci kaw tuuti la. Leneen li ci des, Al Amin daan na ma wax ne ma kañ ngay wax.
Waaw, dëgg la.
Moo tax ñi xamut léeg-léeg ñu jàpp leneen, waaye fekk li ma ci xam te man ko wax bari na trop. Al Amin xam na loolu.
Waaw, dëgg la de.
Benn bis kenn ci doomam yi, na ma baal. Dafa dem ci école ba muy jànge. Jàngalekat bi wax ko ne ko yow sa papa nangam la. Mooy yi fi xewoon 2021 dañ ko doon wax. Jàngalekat bi wax ko xale bi. Bi xale bi ñibbisee ci kër gi xaw a sedd. Yaram bi xaw a sedd.
Jàngalekat bi ko xale bi.
Waaw, moo ko wax doomi Ousmane Sonko. Xale bi mu ñëwee ci kër gi xaw a sedd. Yaay ji laaj ko mu wax ko ko. Waaye ci taxawaayu jigéen ju baax ak jigéen ju mat, waxu ko borom këram. Moom moo bàyyi ba xëy suba xale bi di jàngi, mu ànd ak moom demal boppam ci école ba. Ba mu ñëwee dem ci kilifa ak école bi ne ko ana kiy jàngal diw mii? Mu ne moom la. Mu ne ko da koo wax nangam ak nangam. Ñu convoqué jàngalekat ba mu ñëw. Ñu dal ca kawam, ca lañ koy wax ca moom, mu jéggulu ko, mu jeex. Mu ne ma li tax waxuma ko mooy su ma ko waxoon baayam ci lancé bi mu nekkoon ak ci combat bi, dana ko wax ci conférence de presse am, wala mu dugal ci benn combat boo xamante ne xale yi danañ daal di exposé wu. Parce que réew mi lu ñu xam ne da nga koy bañ, bu ñu xëyee suba ñëpp wax la ko. Te ma jàpp ne mbir mi mën naa koo régler, moo tax ma sol sama daal dem régler ji ko. Nga xam ne ginnaaw bi loolu amee ba mu yàgg ci la ko boroom këram door a yëg, moom di tëbaka dal ci ne ko lii dama ko waroon a yëg, su ma ko yëgoon danaa ko régler. Waaw, léegi taxawaayu soxna ci ràbbale bu demee noonu, ñun ñii ñëpp nga xamante ne ay xarit Ousmane lañ te doon dem këram jamono yooyu, xam nañ taxawaayu soxnaam yu baax yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi mat liñ doon. Yaakaar naa ne Sëñ Abdou Mbacke mën na maa seede, nit du ñëw kër Ousmane Sonko ñàkk ko faa fekk, fekk fa soxna Khady Kébé naan su ma fekkoon Ousmane. Boo ko fekkee dana la dalal, dana la déglu, te dana waxtaan ak yow, te dana la accueillir boo xamante ni dana jéggi dayoo. Jamono yooyu bi coow li nekkee dëgg-dëgg, su ma daan jokkoo ak moom téléphone, laaj ko ana Ousmane, bu Ousmane nekkee Casamance day kontaan. Parce que danaan ma ndax Yàlla ma nga ca meereem ba, ndax ñun ñu am jàmm. Sinon bu nekkee fii ñun moom daanaka ñun ñëpp ay politiciens la ñu nekk, ci fitna la ñu nekk ba muy dem. Mouhamadul Amin.
Waaw, xam nga damay wax toujours ne hasard amul. Waaw, xam nga damay wax ne ndeysaan góoru Turki ga, jabar ja daa génn àddina. Mu jooy ko jooy yu metti, ne man de àddina ñaari Xadijatu laa fi xamoon. Xadijatu bu njëkk ba mooy suñu yaay Xadijatu. Ñaareelu Xadijatu bi mooy sama Xadijatu miy dem. Waaye dama ne Ousmane bokk na ci di ko Yàlla may mooy diggante Xadijatu yim nekk. Tur du caaxaan.
Tur du caaxaan.
Ndeyam nu mu tudd?
Xadi Ngom.
Aaw bi nu mu tudd?
Soxna Xadi Kebe.
Kenn mënu koo tey yegg fa mu jëm. Barke alxuraanul karim.
Ah, waxati nga de.
Waaw.
Waaw.
Waaw, maanaam moom laa koy tuddee.
Tabarkàlla.
Al mujaddid bayna xadijatayni.
Kon ñi ngi waxtaane taxawaayu soxna yi, mais gis nga ne diggante soxna yi mu nekkit ay soxna yoo xam ne ay tànneef lañ.
Waa, ñaari xadija yi ñoo ko seq.
Sécurité la.
Waaw, bayna xadijatayni. Al mujaddid bayna xadijatayni. Mujaddid bii nga xam ne Yàlla def na ko ci diggante ñaari xadijatu yi. Yaay Xadijatu Ngom ak yaay Xadijatu Kebe.
Est-ce que
Xam nga tur du wolof yi ñooy wax naan ku ñu tuddee ku nekk.
Waaw, nga jël ci moom juróom-ñaari jikko.
Waaw, en tout cas de toute façon dëgg la am du dëgg, mais nit war ngaa xam ki ñu la tuddee nga roy ko. Waaw, toujours jigéen joo xam ne dafay jàppale jëkkëram ci mission, xam mission bi di ko ci teete, di ko ci jàppale. Kooku boo ko yëgee boo ko yëgul Xadijatu nga tudd. Waaw, jigéen mën naa tudd sax Kumba te fekk ci dëggantaan Xadijatu la.
Ci jëfam.
Waaw, waaye ñaari suñu yaay jële ci Casamance, kooku moom topp na yoonu yaay Xadijatu. Parce que xoolal coow li lim bari bari, mosoo dégg mu yëkkati kàddu gu ñaaw.
Déedéet.
Lépp bàyyi naa ko ci loxo Yàlla. Waaw, destin la. Nit mënul daw destin am. Waaye li ëpp solo lu mu waxoon Ousmane, principe la.
Def na ko bis bu ma gisee ngay dem di jéggalu Macky Sall, wala nga koy ñaan njekk ak yërmande, bu keroogee danga maa trahir man.
Way juróom.
Waaw, maire bi man waxam yëpp booba ma ci gën a neex.
Waaw.
Wala yéen da ngeen fàtte loolu, bu déglu leen loolu.
Waaw, loolu amoon na, jaar na fi.
Waaw.
Waaw.
Ousmane ci boppam moo ko wax.
Waaw.
Maire bi moo ne ko bés boo demee di ñaan njekk Macky Sall wala nga yërëmtalu, yow bu keroogee da nga maa trahir, dafa mel ni da nga maa wor.
Allahu akbar. Jom.
Waaw, parce que doo dégg mu wax, parce que moom xam na lim jëf lan la, lim séq ak boroom moom xam na ko, xam na ne coow yi yëpp ci dal rek lay mujj, parce que dafa topp tànki turandoo ba yaay Xadijatu. Waaw, mais sa xarit bi tamit soxna Xadi Kebe, mais noonu la.
Wallaay.
Moo tax boo gisee gëm Yàlla am solo ci nit ak diine, yaa ngi koy xamee ci Xadijatu Kebe. Xadi su amul woon diine, dof na bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, lu situation bi critique critique, boo ko xoolee da nga gis kanam gi leer.
Wallaay.
Da ngay gis muy sourire.
Wallaay, man moom laa doon woo Alamin.
Waaw.
Maanaam bu dëkk bi nee kàkk ba yëf yi jaxasoo.
Waaw.
Du ma bëgg a woo Ousmane.
Déet, dama daan ñëw ko ne la woo ko.
Waaw, Alamin day ñëw ci man ne ma lu xew ci dëkk bi, lu xew.
Woo ko, woo ko léegi.
Ma ne kon naa ko woo.
Waaw.
Waaye suñ ko woowee ba coupé dañ naan dara xewut.
Waaw.
Est-ce que mu dalal lépp?
Waaw, non.
Dara.
Dara danaa dara xewut.
Da nga koy woo, xoolal mu commencé di la kale.
Waaw, su ma ko woowee moom xanaa reer.
Naan la reer nga bëgg ak fu ñebbe ji toll.
Pare na la lay wax.
Ma ne ko waaye kii dëkk baa ngi tàgg, nit ñaa ngi xamatuñ fu ñu mënuñoo taxaw, mënuñoo toog, nga ñëw waxi cere ki ceeb.
Allahu akbar.
Donc taxawaay boobu royukaay la.
Wallaay wallaay.
Waaw, royukaay la. Yal na Yàlla sàmm ko.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na Yàlla sàmm ko, sàmm ñu mel ni moom.
Amiin. Léegi nag buñ ko tuddee dañuy joxe ñaale loo xamante ne message lay doon bopp ci ñun séqal réew mi yëpp.
Waaw.
Te jotiwuñ ca ñoom.
Waaw.
Ku ca mel ne moom fa lillahi alhamdu, waaye buñ sañoon ñëpp mel ne moom.
Waaw.
Ku ca mel ne moom ndokk la ñuy wax.
Waaw.
Waaye nag ku ca comme Khady Kébé.
Soxna Khady Kébé.
Waaw.
Ku mel ne moom.
Waaw, ku ci melut ne moom nag, ñu ne buñ sañoon Nga mel ne moom.
nga mel ne moom. Waaw, moom de yaay la.
Ci li jiitu mooy Assane ñàkk bëgg daraja. Désintéressé wu ci yëf yi complètement. Nga xam ne yow benn yitte moo la yitteel, mooy sa borom kër ne ci jàmm. Maanaam nekk sa kër, sa yarum njaboot, sa seenum njàng ak sa borom kër ne ci jàmm, nga téyel ko këram. Loolu mënoon naa doxale neneen moom, mënoon na fu ñu tourné gis ko wala lu ne ñu dégg ko ci.
Lay ndeysaan.
Te beneen bi ci des, Mouhamadul Amin.
Waaw.
Góor gi muy sëyal, ni mu nekkee jàmbaar ci bitti noonu la nekkee jàmbaar ci biir kër gi.
Waaw.
Allahu akbar.
Jigéen ju mën a àndal 6 weer rek muñ nga.
Waaw.
Waaw. Ndax da nga toll foo xamante ne da nga soxla takkaay, wala nga soxla col, wala nga soxla oto, wala nga soxla yi may wax nii lu bari xam naa ko nag. Waaw, damay junj rek, waaye Yàlla xam ne lu bari xam naa ko ci. Te fekk moom ay principe am ak ni mu gisee àdduna, jàppul ne loolu mooy farata.
Sama yaay jàngoo.
Waaw, dafa jàpp ne doxal leneen moo nekk farata ci loolu. Jamono jooju nag boo joxee sa nopp ay xarit, wala nga jox sa nopp penc mi, ñu manipuler la ba nga dugg ci loo war a dugg. Soxna Khady Kébé mii ngeen wane photom léegi doxul, moom defut noonu. Mosu koo doxee, mosu koo waxe, mosu nee mel ba fii may waxee yow.
Du jàmbat takkaay, du jàmbat col.
Man bi Ousmane laataa ñu jot ci réew mi, li ma ko daan dégg bëri na, li ma ko daan gis bëri na. Bi ñu jotee ci réew mi ak léegi li ma koy gis bëriwut, li ma koy dégg bëriwut. Waaye du loolu naqariwu ma. Ousmane maa ngi koy wax fii ci antenne bi.
Waaw.
Man bëgguma laa gis, bëgguma laa dégg. Waaw, li ma la yéene mooy 2029 ngeen teg ci loxoy sénégalais yi loo xam ne dana sedd xolub sénégalais yi. Procès bi jàkk, loolu ma yitteel. Waaye sama jëmmi bopp ji yitteelu ma. Bul ma defal dara, bul ma recevoir. Bañ naa ko ba sax boo xoolee téléphone doo gis sama appel manqué. Waaye nag dinaa woo soxna Khady Kébé. Bu ma ko woon tey jii, bu ma ko jotul léegi balaa ma 30 minutes, bu gisee sama appel dana ma rappelé. Ndax man damaa ñaanu dara. Waaye lépp lu ma xalaat ne lu baax la, lu jëmale réew mi kanam, danaa ko wax, te xam naa ne balaa Ousmane tëdd ci lal dana ko wax, te loolu sëñ Abdou mën na koo seet. Loolu nag mooy li nga xamante ni lu am solo la ci réew mi.
Loolu am na solo.
Sëriñ si.
Ah, loolu ëpp na cee bañ a wax.
Waaw, ayca.
Ëpp naa bañ a wax kay.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke. Xam nga am na ci loolu li nga wax lépp kenn mënee su ko wax ci antenne. Waaye ñi jiite réew mi, boo gisee seeni soxna sa xel day dal.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla sa xel dafay dal.
Waaw.
Ci yu bari nag yaa ngi koy wax léegi, ñàkk bëgg àddina gi da ciy bokk. Gis nga àddina moom boo ko bëggee mu dugal la ci lu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye suñu soxna njiit yi ku leen gis xam ni àdduna ñoru leen. Wax dëgg Yàlla. Li Assane doon junju keroog bi soxna sëñ Abdou mooy soxna Ndikke toogee ak soxna Ousmane Sonko la xam président Diomaye.
Soxna Mari.
Nga ni ko boo yemee ci ñii de li nga bëgg di nga ko def. Waaye moytul ñële. Mooy ña daroon kële.
Te daan ko dugal ci lële.
Foofu sax dugguma la, gis nga seen jotaay boobu, Baye Assane photo bi la gis.
Waaw.
Waaye man mi fekkee message ba ci biir néeg baag bitti yëpp.
Waaw.
Bokk na ci li ko soxna Ndikke laaj. Te mu baal ma ma wax ko ci télé bi.
Ndeysaan.
Mooy laaj soxna Mari Xoon ne ko baa yaa ngi dégganteeg soxna Xadi Kebe?
Est-ce que
Mu ne ko Xadi sama mag la, sama xarit la. Mu ne ko booy dégganteeg moom doo juum.
Allahu akbar.
Waaw.
Chet
Moo tax gis nga ma toogee ma ne ko di leen ànd.
Waaw, di leen Te xool rek Assane dani ko moytul ñële doon ànd ak kële te dugal ko ci lële.
nii la ko waxee.
Bongo yaag mbaxal ya rek.
Waaw.
Maa ko fekke.
Chet tet tet.
Bongo yaag mbaxal ya rek lañ nekkoon di caaxaane réew mi.
Waaw, nga xam Ñii moom bi ñu ñëwee, wax di Yàlla, lancé bi ñu ne.
mais ñii moom daara yi rek.
Xam nga li ñu sëñ Mbàkke wax nii mooy kon ñoom ay nit lañu woon yoo xam ni dañ doon ay jigéen lañu woon ci seen biir kër.
Jigéen ñu mën.
Gérer seen kër waaye di jàppale seen borom kër. Daray réew mi yitteelu leen woon, biñ ci jotee changé wul seen dund, changé wul seen doxin. Loolu la ñu jàngat ci ñoom. Soxna yooyu nag soo leen amee li ngeen naan dalluwaay sakkina, ñoom lañu, maanaam dalluwaay lañ. Soxna dafa war a nekk dalluwaay.
Waaw kay.
Soo yegsee nga xam ne yow dal nga, dalal nañ la, nga mën a dal. Li nga doon wax sëñ Mbàkke kii naan ko li nga wax lu mu rëy rëy, ki nga indee ko gën a rëy. Waaye lu borom kër gi bari fitna, bari fitna, lu mu tàng tàng, bari principe, bu fa fekkee jigéen ju dal rek daanaka ni mat lépp. Waaw, bu fa fekkee mat lépp. Kon ñoom ñii daal, en tout cas man de sama xel dal na ci ñoom. Ndax bu ma gisoon bëgg àddina ci ñoom, mën naa ñaaw njort ci ñoom, waaye gisuma genn bëgg àddina ci ñoom. Loolu nag defe naa ni bokk na ci lii dimbali seen borom kër, ndax maa ko dégg barki dem mooy ex maire de Dakar moo ni ñun ci école de parti la ñu jaar, ñu jàngal ñu, ñu ay politiciens la ñu. Waaye Ousmane Sonko du politicien, Diomaye du politicien, te loolu itamit dafay feeñ ba seeni soxna.
Alhamdulilah.
Waaw, yoruñu doxeenu.
Loolu du xas tàgg.
Waaw, loolu moom Barth ko wax. Barth moo ni ñun dañoo jaar ci école de parti, lim Wade, lim ko Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, lim ñu baree bari.
Man de fi mu ne école de parti yooyu tax ñooñu nekkuñu samay leader.
Waaw.
Ousmane nag li tax ma bu ma yéene ko ndam, moom dana yonent Yàlla Muhammad mooy roy waayam ci politique.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te man yonent Yàlla Muhammad di sama sëriñ.
Allahu akbar.
Ma jàpp ne bu Ousmane defee lu dul noonu danaa ko ne sa royukaay deful woon lii.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag comme mooy royukaayam, jàpp naa li muy def lépp mooy li ñuy def ñun ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax kii non kii xamante ne kii bu la dara jaaxal.
Ndeysaan.
Kii bu bëggee ma wax dëgg danaan ma waaye yow jàllal fële, bu ko defee tàngal sama yaram ma tàmbalee wax.
Te fi may daanelee mooy soxna yi dama leen gis ci anam goo xam ne sëriñ bi sàmm. Dama gis ñaar yoon soxna njiitu réew mi ak soxna Xadi ci protocole bi ñuy àndal ci seeni yëngu, bu ñu dajeeg nit lu mu màgg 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 duñ ko jox seen loxo bi.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, nii la ñuy def.
Wallaay.
Te loolu damaa saf lool.
Muuraayu jëkke.
Waaw, saf na ma lool. Yàlla na Yàlla sàmm. En tout cas daal man ni ma gisee seenu colka, gis seenu jikko, looloo may xamal ni ay soxna piir lañu. Te seen borom kër yi mar day taale lu ñu xalaatoon seeni xel, seeni soxna duñ leen ci bàyyi. Loolu moom ñi ngi ñaan bu baax, ñaan Yàlla mu màgg.
Mais saa yi léegi ñu jeexal. Léegi yow daa am loo ci bëgg a wax.
Kon Lële tey ñoo bàyyi ba mu kii wala.
Waaw, sa waay moom fàtt naa këram lañ dugg de.
Man nga dugg sama kër nga samay wax sama yaay.
Waaw, barkeelu ci après ñu jox soin bu mu indi point bi mu wax, point boobu am na solo, ñu jeexale ko.
Ah, comme minuit léegi mu jot te ñu ko lebbe bi.
Non non, garaaw, man maay présenté soin bi.
Ah, kon
maay présenté tey, dictateur ngeen am di.
Assane nee na dañu day wax ci yaayam.
Sama yaay dinaa wax sama yaay.
Yow ñan ñooy sa yaay?
Ah, soxna Khady Québec, soxna Mari Xoon.
Déet, yow Marème a nekkoon sa yaay.
Ah.
Marème.
Kan? Marème man, Marème Faye Sall. Marème damaa mat yaay. Marème Faye ngan nga lay ne mu lëmbal fii, kuy lëmbal dana doon sama yaay. Bu ma ko waxaat de.
Maa ngi jéggul.
Na mujj tay.
Maa ngi jéggul.
Ah, lëmbal kat nga naan sa yaay. Man kay sama yaay day yiw mat sëkk yaay. Gis nga soxna Khady mi, loo doon doon mag mat na la yaay.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Ndax comportement am ak doxalinam ak bëgg gi réew mi ak it nangu gi dogal. Xam nga nangu dogal dafa am solo trop.
Nangu dogal wallaay.
Ànd ak dal ak ngor. Tey témoignage boo mën a dégg ci moom soxna Khady mooy nit ku baax la, nit ku dal la, waaye nit ku fonk doomu aadama la. Nit ku fonk doomu aadama la. Kooku nag bu Yàlla dogalee mu dem ba doon ñoo xamante ni ki mu àndal, yaa ko wax sànq ni gaynde la. Gaynde la goo xamante ni ñi koy seetaan ñëpp d'accord nañ ni Ousmane gaynde la. Kooku nga mën a nekk ak moom, man koo jàppale, man koo soutenir ba sunu borom dogal li mu dogal, nga continuer ànd ak moom. Nit ñi nga xam ne ñi ngi jàmbat, ñi ngi jooy, ñi ngi nangam, da ngay gis sax koy woote soxna Khady Kébé lay wax. Soxna Khady lii, soxna Khady laa, soxna Khady laa, moom mu doon yaayu njaboot, njaboota ñëpp, waaye lépp mu koy def ci sutura, dal, teey, njaboote ñëpp. Kooku nag fekkee ni tey jii ñi ngi waxtaan ci jigéen ak sëriñam nan naka lañ war a ànde, doy na sëkk exemple, doy na sëkk royukaay. Loolu nag li ko ko may mooy ak njàmbaaram ci wetu sëriñam. Kon dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax, moo ko njabootam, sunu borom gën leen a sàmm, gën leen a aar, waaye gën leen a suturaa. Soxna Mari Xon it noonu lay def. Boo ko gisee mu génn dem ci kaw gi, Kaw gi boo ko gisee muy dem, nga gis maanaam comportement bi waa kaw gi amee boobu lay amee. Nga xamante ni yow miy seetaan doo xàmmee. Tekk lay def dal. Te bu dee wax it, wax ju gàtt lay wax. Wax ju daal. Tey ji bu rombee ay nit sax ñu koy tagg, day sëgg dem yoonam.
Dëgg la.
Nga xam kii fa mu jëm xam na ko.
Wallaay.
Kon nag ñu ngi leen di ñaanal daal ni ñu nekk seen ginnaaw borom kër yi ba egsi fii, ñu ngi leen di ñaanal ñu gën leen a jàppale si ay waxtaan, gën leen a gunge si ay waxtaan. Soxna Mari Xoon Fay, soxna Khady Kebe, c'est le haut patronage. Monsieur Assane Mesere, le grand magal de Touba.
Moom nga leen di tuddee.
Waaw, grand magal de Touba safar.
Léegi damaa bëgg man booy wax Booy wax yenn yu garaaw yi.
C'est le haut patronage. Garaaw waxaguma ko fi de.
Xaaral rek.
Lu baax laa fa wax. Oustaz a ngi nii.
Suñu technicien Dina teg yow dong ci kanam
C'est le haut patronage.
Dëgg yàlla Imam nag.
écran.
Ajaratu Khady Mari
Waxtaan lu fi indi c'est le haut patronage.
Fii lay teerees.
Ajaratu Khady Mari Xoon Fay.
Waaw.
Ma ne fii nga teerees.
Waaw, ajaratu Khady Mari Xoon Fay.
Waaw, baax na, waaw, dégg
C'est le haut patronage, le grand magal de Touba. Rendez-vous la bu mag.
Sëñ Bass da la yóbbu ci yoon de. Màggal gi patronné wuñ ko kenn.
Man la, man maay patronné li ma si am cër bi, ma màggal gi ñun ñëpp si am cër.
Waaw, baax na.
Màggal gi bu talaata bu ñëwee dina leeral lu tax ñun ñëpp ñu am si cër.
Ñoom ñaar ñëpp a ngi lay dégg.
Ah, koy al amin.
Waaw.
Waaw, kon
Ñoom ñaar ñëpp na jot nañ ci.
Danañ ko leeralaat, baax na.
Jot nañ ci li ma wax Ni yaakaar ke
Waaw, ah, yaakaar naa jot nañ.
Jot na ci la?
Si jotut dinañ si jot force.
Waaw, ñoom dañ ci jot, dañ la dégg. Yow Fexeel bañ dégg.
Jot ci la? Màggal.
C'est le haut patronage ak liñ fi wax nii lépp dinañ si jot.
Waaw, d'accord, xam nga ñun moom.
Waaw, sunu soxna Xadi moom.
Ñun moom bu dee suñu wàll li ñu doon wax, même buñ ci jotul garaaw.
Waaw.
Waaw, man de sama Man de Man de li ma wax danañ si jot moom.
Waaw, yow nag moom. Yow nag li nga wax buñ ci jotul du am njëriñ.
Te par force dinañ si jot, te xam naa lu mu guddi guddi dinañ si jot.
Est-ce que dégg nga Est-ce que dégg nga li ma bëgg a wax?
Waaw wow. Ah.
Ñun li ñu doon wax, ñu jot ci ak ñu jot ci yëpp a yem, garaawul.
Ah. Waaw.
Mais yow li nga wax nii ñoom buñ ci jotul du baax ci yow.
Ah, yéen ay dëkkandoo ngeen rek, man nag damaa dëkk foofu moo tax.
Baax na.
Falaa dëkk.
Léegi loolu am na solo. Baye Assane Mesere, jërëjëf.
Ak madame Ndiaye ñu ngi koy gërëm bu baax, El Malick.
Waaw, ndeysaan.
Ndax moom it moo ko jàppale.
Dëgg la.
Ba El Malick doon mbokkum réew mi.
Dëgg la.
El Malick li ko tax a doon mbokkum réew mi, soxna su baax si la.
Dëgg la.
Soxna soo xamante ni bëggutu tur, bëggut ku ko xam, bëggut leen. Li mu bëgg rek mooy El Malick li ñu ko dénk mu am ci ndam.
Waaw, nit ne la xàmmee naa ko wala gis naa ko de. dana jafe lool.
Waaw, man loolu Jaaxal na ma.
Dana jafe lool.
Ah, madame Ndiaye El Malick
Ndeysaan.
Ni mu def ba jàppale sëriñam bi ba mu doon mbokkum réew mi, El Malick ñëpp xajoo ko Sénégal gépp, koo xam ne suñu mbokk la.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag ak mbaax la, mbaax gonu soxna su baax ci la. Ndax nee nañ nit ku baax koo gis muy dem, xoolal soxna su baax a nekk si ginnaawam.
Baax na yaaram.
Kon nag neel madame Ndiaye, c'est le haut patronage.
Nga ne lan? Baax na, merci. Jërëjëf.
Le grand magal de Touba, madame Ndiaye El Malick.
Baye Jërëjëf, jërëjëf.
Am déet Ela.
Dëgg la.
23.